Id ngir ilmuna sunu xam-xam alqatxiyu bay ko jóg dogu laysa yaxsulu du mën a am illa bi fikratin dara ci xalaat bi dihnin ci am xel yaqilu moom dana xellu. Ndax nee na xam-xam bu wér a wér bu amul werante, xam-xam bu wóor mel ne rek nim la wóore ne wàññi bu ne ci benn lay tàmbalee ak nim la wóore ne ñaar moo ëpp benn, xam-xam bu demee noonu nee na ci xalaat rek lañ koy amee, waaye jekki-jekki am ko te xalaat jiituwu ko yombut. Wa hakaza niki nii al imaanu gëm ga laysa yasduqu du dëggu illa biha dara ci moom xalaat aydan ba tey xalaamaa ci kaw la nga xam ne ittafaqoo dëppoo nañu ca. Nee na it gëm dëgg-dëgg balaa mat faw rek xalaat da koo jiitu, waaye gëmub tëddal rek te xalaat jiituwu ko du mate noona. Moo tax mu ne walaysa tasdiqun déet dëggal wala imaanun du caageenu gëm bii ci moom Yàlla bu ay dal fikri ci gannaaw xalaat. Yaa ixwaanu yéen mbokk yi, kamislil imaani di mel ni ki gëm bii ci moom Yàlla badihatan ci ak jori, maanaam ci ak tëb dal rek mooy badihatan. Fal awalu gëm gu jëkk ga al akmalu mooy gën a mat. Faltanta bi na nga yeewu tëb rek dal di gëm fa saasay saasa te xalaat jiituwu ko, du yem ak gëm goo xam ne xalaat da koo jiitu. Gëm gi nga xam ne daa tegu ci kaw xalaat ba xol ba leer kumpaam deñ mooy gën a mat faaw faaw mooy gën a mat gëmub jekki-jekki rek tëb dal. Wa axbaroo xibaar nañu bi annahu ci naka moom xalaat afdalu moo gën min ibadati dëhëy ci jaamu jamono bila xulfin ci benn wute yaa nu bopp dana gaar. Id ngir alfataacam sa ida tafakkara ndem xalaat na xawiya dëgër imaanuhu gëmam nga xaqiqatan ci dëgg-dëgg kamaaru yi niki nettaleef ko wa zaharata feeñ alxaqu dëgg ga lëxoo ñeel ko yaqinan ci lu wóor fa yaxtawi te muy làq as-safa a sell ga wa tamkiina ak dëgëral ga. Ne wax nañu ne jekki di xalaat moo gën jekki def geneen jaamu Yàlla goo xam ne àndut ak xalaat, ndax ki gëm Yàlla bu dee xalaat ak gëm yàllaam day gën a dëgër, dëgg fes ci kanamam leer nañ mu jàkkaarloog moom, mu daldi am ak sellu biir ak bitti ak gëmam dëgër këng ci boroomam ak lépp lu ñu war a gëm. Wa quwwatul imaani kàttanu gëm ga bil jabbaari ci Yàlla mi ab notaakon bi qadri taamiixika nekk na ci kem sa xóotal fil afkaari ci xalaat ya, kem na nga xóotale say xalaat ak na nga koy yàggale noonu la sa kàttanu gëm Yàlla di dëgëre. Fa adim kon na nga saxal an nadara xool ga fi miraati fikrin ci seetub xalaat maxal xalwati ànd wéet fil awqaati ci waxtu ya. Yebin kon bir mooy kon feeñ laka ñeel la alxaqu dëgg ga xunaaka foofee yaa xalilan yow ab xarit li annahu ngir naka moom sababu iqaanil xalili mooy sababu wóoluk xaritub Yàlla ba xalal xabibi Yàlla nekk ci soppe ba waxalayhi te.
Yàlla na doole nekk ci moom Ibrahim wa ala jamihihim ak ci mboole seen ñoom yonante yi. Azka salaami man gën jaa selli jàmmi Yàlla mi nga xam ne xalaa kawe na. Ndegam wax na la xalaat ni mu amee njariñ, mu ne la kon da ngay jàppi xalaat muy ab seetu boo xam ne foo toll yaa ngi taxaw jàkkaarloog moom di xool di gis. Foo toll del wéet di xalaat, day mujj rek kon dëgg leer fi sa kanam nga jàkkaarloog moom. Ndax ne sunu maam Ibrahim ab yonante la, te ab yonante moom ak xam Yàlla ak wóolu boroomam lay indiwaale ci àdduna. Waaye moom daa fekkan ay nitam nag ñuy jaamu biddiw yi ak Yàlla sàkk ci asamaan si. Yàlla may ko nag ci dolli ko xalaatam mu mën caa jonganteeg ñoom ba xamal leen ne leen yi ngeen di jaamu kat duñu Yàlla, ndax Yàlla nekkul luy nëbboo ko feeñ, di yokkoo ko wàññiku, di yëngatoo ko dal. Yooyu yëpp melo yu mbindeef rek la. Moo tax ci saaru Al Anaam ba Ibrahim bëggee jonganteeg ñoom ci fekk leen ci lañu jàpp, wax caag ñoom ba ñu yeewu, daa bàyyi ba guddi ga lëndëm, mu ne leen ah, biddiw bee de moom ne ngeen mooy saa boroom, yéen itam mooy seen boroom. Ah, wax ngeen dëgg de, waaye noonu la ko waxee ngir rek fekk leen ci lañu wax ba yey leen ca. Bañ demee nag ba biddiw ba suux, mu ne ah, man nag day Yàlla joo xam ne day feq ka suux moom xawma ko, kooku de moom yéen a koy def Yàlla, waaye man day du sama boroom. Ñi demati ba weer wa feq, mu ne ah, wax ngeen dëgg nag, kii de moom mooy sama boroom. Ba weer wa suuxee mu ne ah, laa waxan ca biddiw ba de ñëw na ci weer wi. Yàlla ji suux aka feq de moom ku xamul rek moo koy def Yàlla. Ne ah, man day kii Yàlla dëgg-dëgg Yàlla na ma gindi ba xam ko, jaamu ko moom dong te bañ a jaamu leneen lu bokkut ak moom. Su ma gindiwul rek day danaa sànku ne ni ñeneen ñi sànkoo. Ñi demati ba jant bi fenk te xam nga ne moom moo gën a leer, mu ne ah, wax ngeen dëgg, kii nag de moom ca dëgg-dëgg moom wax ngeen dëgg mooy sunu boroom maag yéen, ndax kii moom moo gën a rëy biddiw ak weer ak yeneen te moo leen gën a leer. Naka jant bi so nag mu ne ah, laa waxan ci yee day ñëw na ci jant bi. Yàlla ji fenk ko sode moom xawma ko. Na leen wóor ne man daal yi ngeen wax yépp ne ñooy Yàlla, duma ci jàppee kenn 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 Yàlla. Maa ngi dëgmal ki nga xam ne moo sàkk yii, moo sàkk leneen, te moom rek mooy yoo ku ko jaamu, fas bu ko yéenee booleeg dara dara mbaa kenn kenn mbaa lenn lenn. Alxuraan moom la nettali ci falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haza rabbi falamma afala qaala laa uhibbul afilin.
Falamma ra'a alqamara baazighan qaala haza rabbi falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ddallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qaala haza rabbi haza akbar. Falamma afalat qaala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin. Kon Ibrahim mësta umpale ci wàllu boroomam, mësu caa sikki sakaaka jeexi jaaxa, waaye fekk aw nitam ca lañuy jaamu mu jëmale ca xalaatam, Yàlla dolli ko ca ak waar, mu waxante ca ak ñoom ba yey leen, xamal leen ne leen yooyu yëpp kat dara du ci Yàlla, nan bokk jaamu Yàlla. Mais loolu ak cër la bu ko Yàlla may ci wàllu xalaat ak jonganteeg ay nitam. Ci gannaaw ba ko Yàlla cëralee nag mu di yoonante, mësta umpale boroomam benn yoon.